Jërëjëfati mbokk yi woy ànd ak ñun seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen ni ñu ko baaxoo di ko defee saa su ne si seen cabinet Bio Rahma, muy cabinet boo xam ni daanaka nee naa day produire ay produits bio, di ko defar boole ko di ko distribuer ci réew mi ak bitim réew, ngir may mbokk yi ku ci nekk foo nekk nga daal di mën a am ay produits bio yu naturel yoo xam ni ci réew mi lañu ko defaree, doomu réew mi ko defar, ñu daal di ko wasaare ngir mën a jaay image yu réew mi sur le plan international. Ñu xamit ne réew mi kat seeni doom ñoo ngi yëngu di def dara ngir la ñuy def mu doon luy jariñ seeni réew, rawatina yeneeni réew. Mbokk, li ngay seen moom mooy savon curcuma. Nee naa la curcuma rek moom nga di ko def masque dina la dimbali ci lu bari bari bari. Curcuma plante miracle bu yéeme gu doy waar woo xam ni cosaanam sori lool ca Inde. Gis ngeen ñoom dañ ko fonk, ndax soo ko dee farataal di ko jëfandikoo moom curcuma di ko naan, prévention la ci xeetu feebar yu bari yoo xam ni jamono ji moo xew, moo xam ci wàllu cancer, moo xam ci wàllu diabète, moo xam ci wàllu tension ak yeneen yoo xam ni sax dafay jafe sax ñu xam ne li ko sabab. Curcuma ñoom dañ koy jëfandikoo di ko def ci ndox di ko naan. Curcuma yemul foofu, ndax mën na biir, mën na biti, ndax li koy firndeel mooy curcuma bi moom la ñu tëgg ni defal ko saabu, muy savon curcuma. Ndax nit ki dafa doon def masque curcuma, jël ñaari kuddu xooyal ko ak tuuti ndox ba mu doon pat, mu def ko masque. Su ko defee ci kanam gi, toog 5 minutes, raxasaat, defaat, toogaat 5 minutes. Ñu gis ne trois phases yooyu yëpp njeexital gi nit ki day utiliser savon. Moo tax ñu ne curcuma bi, masque bi mu jël ak saabu bi mu jël mujjee ko seulement mën naa bañ a bokki effet. Moo tax ñu gis ne soo jëlee saabu bi donc defaree ko ak li nga xam ne moo di curcuma, donc solo bi dafay am solo. Mu ànd ak huile curcuma, ànd ak huile yu am solo yoo xam ni moom nga tëggee li nga xam ne moo di savon bi, muy savon curcuma. Nga mën ko sangoo, mën ko seulement, day doon saabu ak masque, donc day doon loo xam ne day doon deux phases. Xam ngeen ne curcuma masque la, mën nañ ko def, waaye tamit mën nañ ko utiliser ci beneen anam. Moo tax seen cabinet Bio Rahma indi leen savon de curcuma, muy savon boo xam ni antiride la, savon boo xam ni dafay renforcer say cellules, mu yaa ngi rafet lool ba lenn loo xam ni du ko agressé. Kon yow mi seetaan ak déglu, savon curcuma ngi nii, am na bu ndaw, am na bu mag. Bi ngay gis loo bi mu ngi jar 3000 francs, maanaam 600, ngir yombal ko ñëpp rek, ku ci nekk nga mën ko am. Ndax bu ñu sañoon ku ci nekk boo duggee ci sa douche la nga fay gis mooy produit Bio Rahma, muy saabu Bio Rahma. Kon yow mi seetaan ak déglu, njëg gi bariwul, 600 nga am saabu boo xam ni benn daf lay fajal sa yaram, daf lay jox teint bu rafet, daf lay yànjiloo. Aboneel chaîne YouTube Bio Rahma, abonné ko dina tax lépp loo xam ni indi nañ koy lu bees di nga ko mën a waxtaanee, lépp loo gis ñu wëndeegul nañ ko di nga ko mën a xam noo koy jëfandikoo. Ndax nee naa lu bio mooy lu naturel, waaye xamit nañ koy defaree dafa gën a amit solo. Bii nag amul danger, corps bu ne mën na ko jëfandikoo, maanaam yaram bu ne mën na ko jëm ras dolli. Su dee da nga am ay acné, ay picc yu yéeme, baax na ci. Su dee yaa ngi commencé nemmeeku yaram wi commencé tàng bay am ay bouffée de chaleur di koy indi ay gàllankoor, dee ko sango. Su dee yaa ngi commencé nemmeeku ak seddaay bi weex ay gu am tar, dee ko sango. Kon savon Bio Rahma mën nga ñu woo 77 244 90 05, wala nga daal di ñu woo 78 405 55 70. Ñoo ngi cité Sëñ Mansour, terminus 48, muy 77 244 98 05, wala nga woo ñu 78 405 55 70. Di wax ne produit bi soo dëkkee Touba mën nga ko am, su dee Louga, Njaareem, Diourbel, waaw, ak foofee nga xam ne moo di Mbour, Thiès ba Ziguinchor ba Mauritanie mën nga am suñu produit. Bu dee yaa ngi Ndakaaru, livraison à domicile la, mu ngi toll ci 1500. Jaa ngeen jëf.